Waaw, l'enfant chéri de campement Ngekoox a ngi noonu, daa des ci quart de finale yi. Moom Petit Sélé, rakk si Sélé Mélé. Waaw, mu nga noona. Waaw, Gandia Fama romb noonu. Babou Dieye ngay Double Moteur kon di moyes mooy taal sa diggi géew ba. Waaw, Petit Sélé mu ngay wër géew. Waaw, Double Moteur a ngay taal. Double Moteur Ahmed Diokh mu ngay taal mook Daouda Ndour. Doudou Sané a sipa Ujan. Waaw, Doudou Sané a sipa Ujan. Doudou Sané a sipa Ujan. Waaw, Omar a ngay sotti. Waaw, Doudou nga noonu fii si Djilor Djidiack. Waaw, Doudou nga noonu. Ehe. Petit Sélé 11 la indi noppale. Waaw, noppale la indi moom tamit, xanaa fan yi noppale daa xew. Waaw, Petit Sélé nga noonu ndeysaan, doomu campement Ngekoox bi. Waaw, l'enfant chéri de la Petite Côte. May ko mu wër. Oh, may ko mu wër. Waaw. Ehe. Petit Sélé la. 11 la indi moom Petit Sélé. Oh, war ko góose ba. Ehe. L'enfant chéri de Ngekoox la ndeysaan. Rakk si Sélé Mélé Mamadou Moustapha Sène, Messi de l'arène. Waaw. Ibu na ko ndeysaan. Waaw. Mooy njàpp. Doudou Senghor vert ak jaune rek moo si manqué, waaye rouge ak blanc ak noir. Waaw. Doudou nga noonu. Waaw, tàllal na Senghor ya. Gauche, droite ak sa ginnaaw. Yëkk na ko Siga Mbay ba. Tàllal na yeneen ya noir blanc ya, rouge blanc la fële. Fii noir blanc. Nee naa leen entraîné wul di xuutar xuutaree ka xaabar xaabari. Ba muy sol bodi ndeysaan. Day entraîné boole ko ak fulla ak fayda. Nee naa la ñam loon bëre ndool ñu ngi sa bank tànk ya. Waaye gëm boppam ak gabaree ko yëgal poids lourd. Xale baa ngi noonu. Nee naa leen borom drapeau yaa ngi nii ren. Nee naa la ren moo jël meilleur lutteur, jël ki ëpp drapeau. Waaye nee naa la année bi ñu jëm, xalaat naa si sama njortu, xam naa ne bu ko gaa yi dabu siwul. Eh ke l'enfant chéri de Diofior, Doudou Sané lañ koy wax. Omzo doxal. Waaw, njaabal sa xorom sala. Waaw, ki dàq wàlle ngi nii. Moom Fara Zawal, nee naa leen moo dàq wàlle si Sénégal. Waaw, Fara Zawal a ngi noonu. Tey indiwul jàllaabe bi. Waaw, l'enfant chéri de Joal Fadiouth moom Fara. Ehe. Waaw, jël na gauche ba. Ehe. Cosaan ak aada. Waaw, premier quart de finale diggante John Lass bu Joal ak ki nga xam ne moo di Sadio bu Marloj. Oho. As di nga arrière tuuti de. Waaw, borom lumière bi du toog fi côté yi nit ñi toogee bokk. Eh, coppati yel. Waaw, John Lass bu si noxon sa door suuf, allahu akbar. Eh.
John Lass ama fa Sadio Marloj. Mbëri dee leen dem na le di bu amul jaar si kanam image. Grands arbitres. Combat ba gaaw na de. Babou Dieye ak ki nga xam ne ndeysaan mooy Petit Sélé. Babou Dieye takk na ko, fobbanti na ko, oh, delloo na ko. La ilaha illallah, combat jinne, ñaari ndaanaan lañ, frère Grand Mbagnick ak frère Babou Dieye daan na ko. Babou Dieye daan na Petit Sélé. Oh, bu Marloj. Wooy, tey wooy laa jël. Waaw, Souley fàq na ko. La ilaha illallah, ay gaaw na. Waaw, maka yaayam ala yaayam daan nañ la. Waay waa Souley li daan na. Waaw, Gandia Fama, Fara Zawal. Ba ma seetaanoon sa pari YouTube ndeysaan, Gandia Fama ko daanoon. Xaw ma na dajewaan nañ si diggante weem déet. Final raw gàddu la woon booba. Waaw, Fara dawaan na jël ko, Gandia génn na. Waaw, arbitre àtte na. Waaw, Gandia Fama am na avertissement. Waaw, Fara dem na kamboot. Waaw, Gandia fa ngay xëcc. Waaw, Fara da ka bëgg mboot waaye Gandia daa bañ. Gandia ndengañ na ko zongole ndeysaan. Waaw, Fara Zawal, Gandia Fama ndeysaan. Waaw, door tànk, Gandia bañ na, zongole na ko. Lu xew foofu? Dara. Waaw, Gandia Fama daan na ko. Waaw, tàllal na ko deux. Seetaanoon naa benn ba seetaan naa bi. Tàllal na ko deux. Waaw. Première demi-finale. Waaw, Babou Dieye ak ki nga xam ne ndeysaan moo di John Lass. Waaw, John Lass, Babou Dieye daje nañ. La ilaha illallah. Waaw, Brosse ak ki nga xam mooy John Lass daje nañ. Waaw. Waaw, fàq na ko mu ñëw. Waaw, John Lass ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Brosse.
Waaw, frère Sall Ndiaye ak grand Abim Ndiaye ak Mo Ndiaye ak Omar ndeysaan ak frère grand Mbagnick. Waaw, demi-finale ba ngay saf. Waaw, Babou Dieye. Waaw, benn xota ngay feeñ. Waaw. Ah, Sulay, Sulay. Waaw, Brosse. Waaw, takkal ko si kaw, door si suuf. Oho, John Lass daan na Brosse. John Lass daan na Brosse. Waaw, Gandia nee na tàllal na Souley 2 na gaaw. Waaw, Amar Gueye bu Jaxaaw a ngi noonu. Waaw, Souley bu Marloj ak ki nga xam ne moo di, waaw, Souley bu Marloj ak Gandia Fama. Waaw, day neex ndeysaan. Gandia Fama moo ñu féete sunu gauche, Souley moo ñu féete droite, mooy njool mi. Moom yàgg de tey moom combat yi gaaw rek. Waaw, Souley dem na, Gandia génne na ko. Waaw, Galas Thiaré maa ngi lay ziar, Ami Thiaré, Asu Thiaré. Waaw, ñu nga ca. Waaw, ndeysaan. Waaw, Sele bu Mar maa ngi lay ziar ndeysaan, di ziar Leyti Ndiaye borom mbaan ndeysaan. Waaw, ndeysaan, yaa ndey Fatou Adama Jali ak Doudou Kane Sène fii ci Djilor ji jak tey di le 10 janvier 2022, demi-finale bu mujj ndeysaan ci tànk ya a caf ga ndeysaan. Waaw, demi-finale baa ngoog ndeysaan ba tey.
Joyeux anniversaire à Fouta Ndour.
Borom le 13 xanaa. Joyeux anniversaire ndeysaan à Boy Séréer. Moo si moo adoré moom moome tey. Waaw, Gandia Fama ak Souley bu Marloj. Waaw, Souley da kaa bëgg a buub, Na diggante Ndama ak Ndiol la. Ñu xool demi-finale bi. Waaw, Boy Maroon a Sipa Ujan. Waaw, Gandia Fama wër na ko ndomba. Waaw, Gandia Fama daan na ko. Gandia Fama daan na Souley.
De travail comme ne aduna, mais ke muj ken fop.
Yéen ay seetaan këru lamb yi mag.
A doonan 200 000 francs tena cooɗaxam.
Kon yow mii nii.
Président.
Kon yow mii nii.
200 000 tek Moussa lay a xeefaan, ndaa nu ande ka i ndef rek na événement.
La ilaha illallah. Quinze Ndangaan tolul ni bari waaye daanaan la. Oh, Quinze rey na Fara.
Jërëjëf, jërëjëf. A jega xa ɓiy a Cilor axa andoona yee a mbi'a meen a soutien, te re Alois fe Ñoy, Alois Senghor, a cooxta a soutien 50 000 francs. A jega wa cooxitna a soutien mbuge a kon den a na'el, ndaa saate fe a mbaagan a ñaanana den. Iyo, vraiment ino.
Waaw waaw.
We ndeerna meen nu mbasana in xaq.
Boy Maroon la ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Ndiol bu Sana. Waaw waaw. Kan? 15 moo daan Fara, waaw. 15, waaw.
15 la, 15.
15 la, waaw. Waaw waaw. Ndiol bu Sana. Waaw waaw, Boy Maroon ak ki nga xam moo di Ndiol la Joola. Ndiol bu Sana ak ki nga xam mooy Boy Maroon. Waaw waaw, Boy Maroon mboot na ko jël bu rëy. Allahu akbar. Naa leen tollu ni mbëri waaye mbërëntaan la, jël ko rek. Ehe, 15 bu Ndangaan. Waaw waaw, bu tolloon ni mbëri jaaxal jaam ñi. Waaw, dernier quart de finale ba, Babacar bu Bassoul ak ki nga xam ne moo di Doudou Sané. Waaw, arbitre sifflé na diggante Doudou Sané ak ki nga xam mooy Babacar bu Bassoul. Waaw, Babacar bu Bassoul ak Doudou Sané dem na di ko jël. Doudou Sané xalam na ko. Doudou nee na Babacar daari tax. Xool na ko ne ko. Waaw, Babacar ak Doudou. Fàq na ko. Ñëw na, wër na ko ndomba. Doudou wër na ko ndomba. Waaw waaw.
Takasi ngi noonu ndeysaan, borom Djilor. Ah waaw, Takasi ngi noonu, borom Djilor ndeysaan. Ancien gloire bu say. Waaw waaw, Takasi bu Djilor. Waaw waaw, Takasi bu Djilor ndeysaan, daa say si biir dëkkam. Waaw waaw, final raw gàddu ak final poussière lañ sifflé doo. Final poussière baa ngi noonu ndeysaan, CFA bu Jaxaaw ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Pastami bu Fimela. Final raw gàddu diggante Ameth Diokh, ah, Double Moteur bu Palmarin ak Koke, Koke, Koke. Waaw, tey di le 9, astafurlah, tey le 10, kon le 10 janvier 2022, fii si Djilor Djidiack, dëkkub Seni Aïssa Ndiaye, fils de Na Aïssa, dëkkub Pa Momar, dëkkub Takasi, dëkkub Ñilaan. Ñilaan def ma telar ndeysaan. Waaw waaw, bët dem Batami dër na ko. Oh, Bastami, Bastami, oh, Bastami daan na ko, Bastami daan na ko, Bastami CFA na ko. Waaw waaw, Koke ak Ameth Diokh. Man sapeur sapeur yi, le fër le fër yi. Waaw waaw, Ameth Diokh, boy ba jël na ko, takk na ko, wër na ko ndomba. Ameth Diokh wër nañ la ndomba. Waaw waaw, Ameth Diokh wër nañ la ndomba. Oh, boy bi kal na ko. Ameth Diokh lii landa, boy baa ngi bëre ak moom. Oh, ñu ngi sa biir nit ña. Oh waaw, final poids léger, John Lass ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Gandia Fama. Fu njëma yande faado Adama Jelek Dudu Kan Seen fii si Djilor. Parce que ngi noonu di romb ndeysaan. Waaw, John Lass dem na. Waaw, Gandia daa bëgg a am ngemb. Gandia Fama, John Lass. Waaw waaw. Waaw waaw, combat ba sa ginnaaw final raw gàddu la. Double Moteur bu Palmarin ak Koke. Double Moteur daan na ko, Double Moteur daan na Koke. Waaw waaw, Double Moteur. Waaw, Daouda Ndour a ngoog. Waaw waaw, Palmarin ngay yëngal. Waaw, grand Daouda Ndour a ngi noonu. Waaw waaw, hehe Fama ki nga xam ne ndeysaan moo di John Lass, mburum sangon bi ak mburum galas caare bi ndeysaan, diggante Bettenty ak fi nga xam ne moo di Joal Fadiouth.
Gandia ngi koy jël, Gandia Fama ngi koy jël. Waaw waaw, Gandia Fama yenu na ko. Oh, Gandia Fama daan na ko. Gandia Fama jël na ko. Gandia Fama jël na ko. Gandia Fama daan na John Lass. Gandia Fama daan na John Lass. Gandia Fama daan na John Lass. Waaw waaw, mborum Galas Thiaré mi daan na mborum Amet Sangot bi. Ehe. L'avancée de Niombato Missirah Toubacouta ba Sintang. Ana Pakoti sama doom yaay. Waaw waaw, ndeysaan, mborum Pablo mi, mborum Khalifa mi, mborum Essence Seydi bi. Waaw waaw. Première demi-finale, 15 bu Ndangaan ak ki nga xam ne ndeysaan Boy Maroon bu Sakku Xam-Xam. Waaw waaw, ak ki nga xam ne moo di 15 bu Ndangaan. Tollu ñu mbëri waaye mbërëntaan la, waaye Boy Maroon day mboot, 15 day caxabal. Waaw waaw, Boy Maroon, Boy Maroon jël na ko. Arbitre may ñu ko. Waaw waaw, Boy Maroon, 15 bu Ndangaan. Boy Maroon, 15 bu Ndangaan. Boy Maroon moo ñu woon ginnaaw. 15 bu Ndangaan, Boy Maroon. Boy Maroon jël na ko, mboot mi la ko bëgg a forcer, mais 15 daa bañ. Waaw, Boy Maroon da kaa bëgg a forcer mboot mi, saa waay bañ. Arbitre. Waaw waaw, Boy Maroon saa waay. 15 bu Ndangaan lii lan la? 15 li ngay bëre ba sa jàmm la. Oho, Boy Maroon, 15 bu Ndangaan. Doole doxul jàmm. Sele Mele, Doudou Sané. Oho, waaw waaw, ndeysaan. Oh, Boy Maroon daan na ko. Waaw waaw, Sele Mele, Doudou Sané. Sele Mele, Doudou Sané. Doudou Sané jël na ko. Oh, Doudou Sané daan na Sele Mele. Waaw waaw, plaqué na ko, nee na daa am doole. Doudou nee na daa am doole. Doudou nee na daa am doole. Boy Maroon, Doudou Sané, final. Waaw waaw.
Borom final.
Waaw.
Démb xam nga barki démb yaa ngi final fële ca Fatick.
Waaw.
Tey nga sampaat fi nga xam ne mooy Djilor. Finalu.
Waaw.
Secret Boy Maroon lan la?
Waaw, entraînement rek. Boy Maroon moom ndaw la buy compétir rek, billaay walaay. Teg ko ci entraînement yi rek, billaay walaay.
Ndeysaan.
Waaw, loolu mooy sama secret.
Ngay final ak ndaanaan.
Waaw, ndaanaan la, man tamit ndaanaan laa ci biir ndaanaan yi.
Ngay ndaanaan.
Waaw, ndaanaan laa ci biir.
Ñaari ndaanaan yu daje, nu mu war a mel?
Billaay, xanaa lamb ji neex rek.
Saf saf.
Neex trop, billaay walaay.
Loo koy yóbbante?
Moom na xam ne xale lay bëre. Waaw, na xam ne xale lay bëre.
Du yomb.
Du yomb, du yomb.
Looy wax ñi sa ginnaaw?
Waaw, kontaan ci ñoom rek, di leen wax ne ñaan yegg si na. Wax dëgg fa Yàlla, sortie yi moom génn naa, génnaat naa, waaye Yàlla moom mooy suturaal quoi, may jël.
Presse en ligne bi nekk tey ci lamb ji di sukkali lamb muy biir arène, Lamyn TV, Sangomar TV, Seni TV, la may wax ci ñoom?
Waaw, Lamyn TV moom ca kaw ca kanam rek, ak site internet yi rek, ñoom ñoo doxal lamb. Tey lamb bu yegg see fi ba ñuy xam, Tey grâce à Siteu la quoi, Siteu moo tax tey ñuy am lii tey.
Am na solo.
Waaw, kon di santaat Yàlla, di leen gën a ñaanal tamit Yàlla mu dem ba mu nekk ay télé yu télé. Bilaay walaay, am nañ jàmm rek.
Amiin. Waxal fans yi ne si ginnaaw Boy Maroon ñu abonné mu gaaw.
Waaw, fans yi di kontaan ci ñoom rek, di kontaan ci ñoom rek. Waaw, nañu abonné, nañu ñëw abonné. Après nga ñëw defal ma benn interview boo xamante ne pour fans yi laa koy may. Waaw, di leen wax maa ngi leen indi final bi biir Pikine, incha Allah, léegi nii.
Aca, bonne chance.
Jaajëf.
Sika Mbaye Doudou yaa nga noonu ndeysaan, di ko yëngal, di ko ambiance. Waaw, Doudou pareegul, mu ngi si préparation ba. Waaw waaw.
Mbër, ziar naa la. Doudou Sané, borom drapeau yi.
Waaw, gis nga.
Du secret bi lan la?
Liggéey rek, entraîné rek.
Kese.
Kese.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey ñu gis ne Doudou mu ngi si état, mu ngi ci macha Allah la ñuy wax. Di la ñaanal mu yokku. Mais boo ñu mënee wax rek tey tuuti li nga xam ne moo ne ci Doudou Sané, ñu ngi sa ginnaaw di la bëggee. Ñu ne Doudou Sané fi nekk nii, dégg naa sax ñu ne dañ koy solal li nga xam ne mooy mbaxana capitaine bi. Lu waral loolu?
Non, man xëccewuma dara ci lamb ji. L'essentiel, lamb ji suñu métier la, dañuy liggéey kese. Waaw.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Ki ngay final xam nga ko?
Non, xaw ma ko.
Mosoo leen daje?
Non, jëlal li.
Ndeysaan. Loo koy wax?
Ah.
Loo koy wax?
Na dëggal boppam rek.
Ñu ngi lay souhaiter bonne chance. Aca, jaajëf.
Nabou daa daanu leer. Nabou daa daanu leer. Nabou Joomi day jooy. Ay waay, bu kin day joor ba jàpp na ndey Nabou Joomi. Oh, ay waay, su ma déggoon séeréer ba mën a jooy ni ngeen di jooyee. Nabou, Nabou, Nabou da ngay jooy. Ay, Joomi Njaak Saar day jooy. Ay, Nabou Joomi day jooy, Nabou Joomi. Boobu bu bees la de, bu bees la. Doudou Kane daa génne takku bu bees fi say bu seen Fimela. Waaw, ndeysaan, maa ngi toog ak Salma Koor, doomu Fimela bi. Ndeysaan, tey ñu ngi arrondissement Fimela. Doudou Sané, Boy Maroon. Jajagi jajag jag. Waaw waaw, Boy Maroon ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Doudou Sané. Doudou day daagu ndeysaan wala kook fecc mi ay bu la fele ngi yotti ñëw rek nga di patt de. Hey, Doudou Sané, l'enfant chéri de Diofior, xuutar xuutariwul, xaabar xaabariwul. Doudou is amagul. Doudou 9 drapeau wala 8 wala 10. Ah waay, gi ajube nee leen ñëw si digg géew bi. Lamb ji lool daa nangoo neex ndeysaan. Mama bigani ngel na yaga jaker anone mina ref kaye. Waaw waaw. Mama gidani ngel na yaga jaker anone mina ref kaye. Ndeysaan, tey suma déggoon séeréer ngeen am problème. Teggin tak tak teggin. Waaw, dëkkub Simon lañ ne ndeysaan, borom Djilor. Waaw, dëkku Takasi, dëkku Pam Momar. Waaw, dëkk Seni Aysa Ndiaye. Naay say yàlla na jàmmam yàgg ndeysaan. Gin taj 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 gin taj. Waaw waaw, Doudou Sané ki nga xam ne mooy Boy Maroon, ñu ngi dégloonte, mu ngi bëgg a yàgg ndeysaan. Waaw waaw, Ismaïla Ndiaye. Senghor Sexal 500 baa nga soosol ko mu jàppal sexal la xaalis.